Dëgg la.
Mais Kandé, jërëjëf. Bon, Man fi may daaneele rek, man bëgg naa quand même, Aïssatou, dafa mel ni Kandé wax na lépp, ah Modou tamit tënk na, wax dëgg Yàlla.
5 minutes rek. Mais Modou après mooy tëj.
Mais li ñu man li ma bëgg attirer attention nit ñi moo di yow am na koo invité woon tey. Defe naa ni ci opposition bi la bokk.
Ah, Moussa.
Mais j'ai comme l'impression que beaucoup de ces gens-là ci opposition bi, ñi ancien ak ñu yees ñi fi nekk di tuddee seen bopp ay ndaw, dafa mel ni ils ne comprennent pas trop lan mooy situation bi dëgg-dëgg. Faaw ñu xam nag ni Pastef pareegul pour bàyyi réew mi, Modou. Li ko waral mooy ñoom ni ñu laajee réew mi, gis ngeen ni yombul woon ci Macky Sall, yombul woon it ci waa réew mi. Ay nit faatu nañ fi, ay nit gaañu nañ fi, ay alal ju bari yàqu na fi. Te loolu lépp li ko waraloon mooy ñoom dañoo bëggoon rek accéder au pouvoir. Te ku ne xam na it ni projet bi ñu doon tudd naan projet bi, le projet n'existe pas.
Amul.
Bi ñu ñëwee lañ ñu wax ay affaire u Sénégal 2050. Pendant ce temps, opposition bi mel ni dañoo dispersé wu. Ku nekk nag toog ci sa ruq, yaakaar ni yow la affaire bi. Te fekk na ñoom xamuñu sax enjeu yi dëgg-dëgg. Parce que boo gisee Ousmane Sonko ni muy doxalee, parfois bu Bassirou Diomaye Faye waxee lii, moom mu wax la ca des. Day mel ni dañoo juuyoo, fekk am na lu ñuy tënk di ko togg ñoom ñaar. Te li ñuy tënk noonu di ko togg ñoom ñaar mooy bëgg nañu implanté wu fépp ci réew mi, samp seeni base, fexe nag ba 5 ans yii nga xam ni moom lañ leen fal, te ñu nekk ci deuxième année bi presque, te daanaka defaguñ dara ci réew mi. Xam nañ ni bii moom du am bilan. Bilan bi ñu bëgg a def mooy peut-être bu ñu demee ba nga xam ni mandat bi mi ngi bëgg a jeex, ñu commencé seen campagne di dugg ci réew mi nag, fu la ñu dem fa di wax ak nit ñi. Ousmane commencé waat ay tournée nemmeeku tuuram yooyu mu doon def noonu pour mën a gën a soññ nit ñi, waxaat ak ñoom, indi leen beneen discours. Bu boobaa nag, lii nga xam moom la ñuy def, tuddee ko ay reddition des comptes, moom la ñuy ñëw indi ko comme bilan, ne leen nii la ñu yàqee réew mi. Bu leen neexee ñu présenté ko nu leen neex, ne leen mbir mi nii la demee, comme niñ ko commencé di def nii. Gis ngeen ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi, nangam ak nangam ak nangam. Bu ko defee nag, opposition bi ci seen bopp ñoom faaw ñu gën a organiser wu waat, parce que lii nga xam ni mooy situation bi réew mi di dund nii mënut a wéy, mënut a mënut mënu mënul mënul def 10 ans. Parce que bu defee 10 ans, dina am ay gor yoo xam ni seen gor dootu leen ko may, soit dañuy jëngu wala ñu faatu jóge fi, parce que am na loo xam ne as gor moomu ko. Ah, nit mënoo ko téye ci kaso bi, mënuloo indi ay preuve yu leer nañ ci ne lii la def. Donc li war ñoom opposition bi ci seen bopp mooy moo xam anciens yi, moo xam ñi nga xam ñooy manifesté wu ne am nañu mbooloo, am nañu kàddoog yu demee noonu, faaw ñu comprendre dëgg-dëgg, jàngat ñi nga xam ne seen doxalin la. Parce que Ousmane Sonko am na fulla boo xam ne, Modou Fall, lépp loo xam ne bu ko mësaan a wax, bu xamee ni bu balaa ngoon mu yàqal Macky Sall lu bari, am ci ay sympathisants, capital sympathie boobu mu doon capitaliser, da koy jaraloon mu jël risque taxaw wax wax ju rëy, ay nit di gëm loolu, organiser wu. Waxuma ñii ñu jël méthode boobu, parce que méthode boobu baaxul ci réew mi. Ñoom nañu xool, am na ci ñoom ñu am xam-xam sociologiquement, nañu fexe ba gën a jàngat réew mi, xool histoire réew mi, stratégie yi nga xam ne ñii moom la ñuy teg pour implanter wu ci réew mi, ñoom ñu fexe ba déjouer loolu te teg lu leer ci kanamu nit ñi, parce que ñii kafuñu, reewuñu. Yérim Seck waxoon na ko, neewoon na nguur kenn du ko sànni. Message boobu mu sànni woon waa APR rek ñi ñu àndaloon, bi ñuy ñëwee xam nañ ni nguur kenn du ko sànni. Donc ñoom dégg nañu conseil Yérim Seck boobu, xam nañ ni nguur kon kenn du ko sànni. Moo tax ñi ngi ci seen stratégie. Opposition bi na am courage benn, dañu war a am courage, dañu war a am fulla ak fayda, am fit, nañu teg xam-xam bu leer, parce que politique science la. Leneen li mooy nañu fexe ba maîtriser réew mi, seen communication di jàll di dem profondément ci biir réew mi. Macky Sall a fait des choses dans ce pays là, def na ay réalisations, mais gis nga bi mu fi nekkee, bi mu fi jógee, ngay soog a gis yu bari, nit ñi di soog a nangu ni moo ko fi def. Am na ñoo xam ni certes commencé nañu wax ni ñoom xam nañ ni ñii dañ leen doon nax, mais ba tey influence ci sénégalais dafa gaaw a fàtte. Beneen situation bu ñëwaatee, maanaam beneen événement buñ ko créé, mën nañoo fàtte loolu ba duggaat ci beneen guta. Jox nañ leen exécutif, jox leen législative, Justice bi moom waaye waxatuma ko, parce que arrestation yi nga gis yëpp, donc am na lu muy junj. Léegi leneen li moo des mooy local ñii wax naan mën nañ ko anticiper. Buñ ko anticiper 2027 lañ koy, 2027 la normalement, buñ koy anticiper ci année prochaine peut-être lay doon. Léegi nag foofa moom mooy nekk nag li nga xam mooy baromètre bi, xool ba xam est-ce que oui ou non 2029 la lan mooy nekk résultat yi. Et qu'en attendant, ay ñoom Barthélémy Dias, ay Bougane Gueye Dany, ay ñoom Pape Djibril Fall, ay Anta Babacar Ngom, tout ce que vous voulez, ces gens là lan la ñuy représenter avant 2028? Merci beaucoup.
D'accord, alors Modou.
Bon, xam Xam nga li am solo mooy du tukki Ousmane Sonko.
yaay jeexal tëj.
Li waral tukki bi mooy importance bi.
Absolument.
Bi muy tukki, du Ousmane Sonko seul moo tukki. Dafa tukki ci turu Sénégalais yi. Visite bi, moo xam visite la ko tuddee, wala sortie diplomatie, wala mu tuddee ko touristique, lu mu ko tuddee moo xam moom la engagé. Mais l'essentiel que mooy dafa tukki ci turu Sénégalais yi. Mais xam nga lan moo garaaw ci tukki bi? Mooy tukki bi, li mu yóbbu indiwu ko.
Lu mu yóbbu indiwu ko.
Waaw.
Comprendre.
Dañu ko abal jet privé, wala da ko loué, wala da ko jënd, lum ci man di def ci ñett yi, ndax ñett yi rek moo mën a am ñett. Dañ ko abal, wala mu jënd, wala mu ki lay abal sax daf la abal pour intérêt.
Ah, wax nañ ko de.
Homme d'affaires yi.
Du gratuit.
Homme d'affaires yi defuñu dara te Yàlla tax.
Yaa baax taxul.
Homme d'affaires yi jaamuwuñ ci état. Seenu njaamu état bokku ci.
Déedéet.
Ci néew ji doole bi mën nañ cee jaamu, waaye jaamuwuñ ci état.
Déedéet.
Lépp lu ñuy def dañuy xaar retour bi.
Retour sur investissement dañuy def.
Dañuy investir. Wax nañ ni kii yor kii moom jet privé bi.
Cimenterie du Sahel, waaw.
2009. Fexe woon na ba am ci Ablaye Wade 210 hectares.
Pour tabax cimenterie.
Pour tabax cimenterie bi benn.
2019.
10 ans après, 2019, Macky Sall ñëw Mu am ci 236 hectares, def ñaareelu
236.
Ñaata lay am ak ñi?
entreprise bi. Tey lu muy xaar ci jet privé bi mu able? Mais xam nga li garaaw mooy dem ba àgg ànd ak jet privé bi mel ni ku yor
Kalando.
Kalando wala cag-cag, foo dem mu xaar la, nga di ko fayal ci suñu xaalis.
Mais c'est arrogant, loolu dafa arrogant.
Mais xoolal loolu.
Frais de stationnement.
Arrogant.
Mais xoolal, mais xoolal loolu. Te yow booy ñëw doo indi dara.
Wala kii Dame Dieng am na waa leeral. Kii bu garaaw buñ teg ci li nga wax léegi nii, xaaral ma yónni kii régie. Mënuma lii yëpp nag, mais régie, liiral leen ma, tegal leen ma bii. Àggali mooy pour ci coût yeeg yooyu.
Ci xoolal, te booy ñëw doo indi 100 francs.
100 francs jaaroo.
Parce que li ngay leb da li ngay leb, li Pape Malick Ndour wax mooy li leer, mooy li ngay leb boo ñëwee da nga koy fayee salaire. Waaw, Sénégalais lambda bi nga xam ne loxoom jotul ginnaawam, mu toogoon seen la ci jet privé bi, nga ne yaa ngi tukki.
Salaire ak clim ak carburant.
Waaw, Sénégalais lambda bi nga xam ne loxoom jotul ginnaawam, mu toog seen la nga ne yaa ngi tukki, ab maçon la, ab carreleur la, ab menuisier la, ab mécanicien la, mu ne mën naa am bu ñëwee menuisier bi ne bu ñëwee maçon bi dina xëy, bu maçon bi xëyee carreleur bi ne man dinaa liggéeyi, bu carreleur bi liggéeyee ferrailleur bi liggéey, électricien bi liggéey, menuisier bi ne man su paree dinaa defar porte yi. Nga ñëw ak loxoy kase. Léegi ñoo ñeent ñooñu ma lim, luñ ci gañe?
Dara.
Kan moo gañe? Kii fayeeku salaire.
Waaw, ndax moom la ñuy lijjanti.
Ndax da ngaa dem lebi pour fay ko. Après.
Ba pare kii fayeeku Moodu, ban rendement la am moom?
Ci laa jëm. Te ñiy fayeeku ñoo gën a néew ci réew mi. Ñi fayeeku boo ko dajale woon ñëpp matuñu 1 million.
Dëgg la.
Léegi yow sa tukki yëpp yëpp yëpp, 18 millions habitants, 1 million de personnes nga bëgg a satisfaire wala lu ko manqué. Sa tukki amul njariñ, da ngaa war a toog, te boo toogee warutoo wax, da ngaa war a noppi.
Dëgg la.
Beneen bi ci des mooy dialogue bi. Man damaa yaakaar ñu baree baree bari pour jëm yi moo leen fa bàyyi woon, ndax for naa ci wewu bëy ñu ne pour jëm 20 000 la woon.